Mbokki internet RTV Dakar, nuyu naa leen. Damay dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Doore koog La Tribune mu ne OFNAC est un simple machin pour Mansour Faye. Kii di gros Macky Sall bi mi nga xam le ni maanaam du wuy ci kii di OFNAC, te it du tontu itam waa force Covid 19. Amul nee na itam benn compte bu mu leen rendre. Libération moom ni fiesta avorté à la Société africaine de raffinage. Ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca SAR, société bi maanaam fomp nañ màggal gañ fa doon waaj am ndax ay coow yu ndaw yu fa jot a xew. Source a nag ñëw ak ñun ci recommandation yi nga xamante ne experts yi ñu ngi koy am, ñu ngi koy amal, di xam ne ni dañ njiitu réew mi dafa war a dindi yenn ci ay gox-goxaat def ko ay région. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci décret de la controverse, maanaam mi nga xam ne ni ñi yor wàllum yoon, Macky Sall mën na def ab troisième mandat. Ba tax na itam ñoom jàpp nañ ni amul benn problème ngir mu def troisième mandat. Nga avis yi bëri na, mais mënu ko ko tere def. Réew mi ba tey des ci coow loolu di coowal Mansour Faye, goro di goro ci njiitu réew mi, di xam ne ni moom amul benn compte bi muy rendre à qui que ce soit, ni à l'OFNAC ni aux forces Covid 19. Vox Populi nag ñëw ak ñun ci coordonnateur Pastef fii ci Ndakaaru di Abbas Sall. Moom nee na Macky Sall daal doxalinam fii rafetluñu ko dara, ba tax na dafa mel ne koo xamante ni dafa tooñ wàll yu, ba tax na ñoom it nee nañ duñu ko may dara ndaxte xamul sax ay wareefam. Les Échos moom ñëwaat ak ñun ci gestion bu bon bi nga xamante ni ñi fare ci ministre du commerce di Assome Diatta ñu ngi koy xam ne nee nañ daal dafa nekk ci tâtonnement bu méttee métti, ba tax na ñu ngi ñaan ñu jëli ko fële ca poste bi ndax doxalinam daal neexu leen benn yoon. Macky Sall nag ba tey ci Les Échos, ginnaaw tournée économique bi mu amaloon, bi mu demee fële ca dëkkam di Fatick, dafa daal di dëppaat. Nee nañ daal waxu fa dara, ba tax na nee nañ xol bu jeex la fa jëlee ndaxte membre mi boo farek moom ci partem bi dañoo daal di lekk xaalis bi mu leen joxoon ngir tournée bi. Loolu moo taxal mu mer bu futt daal di ñibbisiwaat fii ci Ndakaaru. Quotidien daane déboisement et construction sur la bande filao, maanaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Géejawaay fële ci bande filao, ñu ngi daal di commencé di dagg filao yi ba di dëkk. Loolu tax mu ñëwaat ak ñun daal di course sur la VDN. Dañ koy jeexale Critique mi ni retrouvailles de façade, maanaam wóoluwul kii di njiiti réew mi ak maître Abdoulaye Wade. Nee na daal jàpp nañ dañoo nekk ci ab deal. Loolu moo tax nee na retrouvaille bi jàpp na ne ñoom amaana waxtaan nañ seen biir bu yàgg. Jërë ngeen jëf ci kóolute beeg bàyyi xel bi, dee leen wéy di abonné ci RTV Dakar.